Waxaat na ci Bahrul Basiit, muy sun ñaareelu émission: qad faata ma faata fatruk anka ma faata hayhaata yarji'u ma qad faata hayhaata. Qad faata faat na, maa faata la faat, muy la paase paase na. Li paase nag kon fatruk bàyyil, anka walif la, maa faata la faat. Ginnaaw li faat faat na, bàyyil li faat. Li paase paase na, bàyyil li paase. Hayhaata sori na, yarji'u di dellu si, maa qad faata la faat, hayhaata sori na. Hayhaata day ismu fixal ju ñu takraar. Hayhaata jëm def ci njëlbeenuk sadru bi moom la répété waat ca darbu ja. Hayhaata hayhaata rek yarji'u maa qad faata. Man hayhaata sori na, yarji'u di dellu si, maa qad faata la faat, hayhaata sori na. Ginnaaw li faat dootul dellu seeti mukk. Nooy def? Mu ne watub tuubal, bàyyil li paase, li paase dootul dellu si, watub tuubal ilallaahi jëm ca Yàlla, warxab te nga xeemeem fil qabuuli ca nangu ga. Tuubal jëm ci Yàlla te xeemeem Yàlla nangul la, te fus kon nga texe. Fii yawmin ci bis boo xam ne yasduru dana gongiku haada naasu ñilew nit ashtaatan di way teqlikoo, yawma yasduru naasu ashtaata. Bis boobu nga xam ne nit ñi dañuy ñëw fu ne ñu jóge fa di way teqlikoo, na nga tuub ci bis boobu. Yow kon boo tuubee ba noppi nag, wajxal ta nga def wasilataka sa kerkeraan al uzma lu kawe la, wa qudwataka tey sa royteef al kubra lu rëy la, xidam man muy am xaayaan. Sa kerkeraan te Yàlla na nga ko def mooy xidam. Xidam moomu nag am xaayaan mooy lëggum géej fa ndox ma ëppee. Kookee nag xat faata faat na yedal kiiwaani loxol biddiw boobu ñuy wax zuxal, te muy biddiw boo xam ne moo gën a kawe ci mbooleem biddiw yi, nee na kawe na ko. Ah nii danaa jublu ci alwasilata al uzma al qudwa al kubra, maa ngi ciy jublu kan? Alxadima, kay aji liggéeyal yonent ba, allazi ka nga xam ne xaasa laq na al ula kawe. Wa bihi te ci sëriñ boobu bii day qad yarxamu dana yërëm allahu Yàlla axyaan way dund wa amwaatan ak way faatu. Ñi dund sëriñ baa ngi leen, Yàllaa ngi leen di yërëm ci barkeb sëriñ bi, ñi faatoo tam Yàllaa ngi leen di yërëm ci barkeb sëriñ bi. Kookee nag an mal kiraami mooy ngën jaay yëkkatikuy way tedd ña nadan ci tab. Asmal jamii mooy ngën jaa yëkkatiku ñépp, mooy ngën jaa kawe ñépp hudan ci njub. Axlaahumu mooy ngën jaa neex seen itam xuluqan ci jikko. Alaahumu mooy ngën jaa kawe seen zaatan ci jëmm. Ki may wax kon way tedd yépp moo leen gën a dollikule ak tab, way yëkkatiku yépp moo leen gën a kawele ak njub. Kuy neex jikko moo la ko dàqale, waaye kuy kawe jëmm moo la ko gën a kawe. Kooku mooy Cheikhul Xadim, huwa alxadimu, huwa alxadimu alladi ala wa a'zamu min man dhalla yaqfu sabilal xaqi aw baata. Waxoo moom alxadim mooy aji liggéeyal yonent ba alladi ja nga xam ne ala moo gën a kawe wa a'zamu te moo gën a màgg mim man ci koo xam ne dalla yendu na yàq foo di xeñtu sabilal xaq yoonu njub aw baata wala mu fanaanee xeñtu yoonu njub. Kuy yendoo xeñtu yoonu njub mbaa nga di ko fanaanoo xeñtu, Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim moo la gën a màgg, moo la gën a kawe. Kon bayit wi dañ ko jëloon, boo jógee ci anil xadim da nga ñëw ci anmal kiraami, waaye da nga delluwaat ci waxul xadimu alladi ala wa a'zamu mim man dhalla yaqfu sabila al xaqi aw baata. Kon taggaat na ko ci li faat faat na ba ko, li faat du dellu si. Tuubal yow sëñ Ibrahima jëm ci Yàlla te nga yaakaar texe ci bis boobu nga xam ne yasduru naasu ashtaata, te nga def sa wéerukaay bi nga xam ne moom la ñuy xeñtu muy bu mag ba, di royukaay bu mag ba. Kooka mooy kan? Xaayaan ma, lëggum géej ma, mooy Cheikhul Xadim ka nga xam ne laq na ak tab Ci moom sax la sun borom di yërëmee way dund ya, waaye ci moom la sun borom di yërëmee way faatu ya. Mu wéy ne inni naka man uxaatibuhu danaa waqanteeg moom, maa ngi def ak moom waqante, waaye wal bisru mbégte ma yusidu nii dana texeloo ma, am naa mille sens. Waxat anaara te mbir moom leeral na bihi ci moom lii ñeel ma allahu Yàlla awqaatan ay waxtu, ci barkeem la sun borom ba leerale sama temps. Yaa asada naasi, yow ngeen jaa texey nit ñi bit taqwa ci ragal Yàlla, wa akmalahum tey ngeen jaa mat la seen sirran ci lu nëbbu wa jahran ak ci lu feeñ, yaa leen gën a mat, wa ithbaatan akuk saxal, wa inbaatan akuk yokk. Yow moom mii nag nga xam ne yaa gën a texey nit ñi, sirta mujj nga alxazinata di koppar foor ba lil asraari ñeel sekkare ya duuna miran ci lu dul werante. Nee na ko sekkare suñ boroom yoway koppar foor biñ ko denc. Wa mishkaatan te dib làmp lil maarifi ñeel yiw yépp wala xam yépp wala anwaari ak leer ya, lépp luy maarifa yoway làmp bi koy leeral. Moo tax mu ne walil maarifi wa mishkaatan te dib làmp lil maarifi ñeel yu ñu xam ya wal anwaari ak leer ya. Maakaana nekkut mislaka ku mel ne yow, déedéet, laa jinnun amul ci jinne wala basharun amul ci mbindeef itam ku mel ne yow xilman cib xam-xam, muy tamyiis ja, wa juudan akuk tab mu ataf ko ci tamyiis ja. Wala man amul te ña nga xam ne xayya dund na aw maata wala mu faatu, ñi fi nekkoon di dund amul, di dund nii amu ci, ñi faatu itam amu ci. Ku mel ne yow kon amul ci nit ak jinne ci xam-xam ak tab, amul te ña faatu, amul ci ñuy dund. Aya lottal na imtidaaxuka ak tagg sa xaqan ca dëgg-dëgg, comme lottal xanaa kulla di qalamin bépp boroomu xalima, képp kuy boroom xalima rek lot na ci tagg la. Wa di midaadin tey boroom daa, walaw aata doonte dikke nañ alladi la nga xam ne aata dikke na, doonte dañ ko jox liñ ko jox lépp lu mën a doon itam na xam ne du matal. Inni naka man waaliika danaa méngoog yow, yaa baxral huda, yaa baxral huda yow géejug njub. Wa uwaali te danaa méngoog man yuwaali ku méngoo, muy ku la bëgg ma bëgg ko. Wa aqli danaa bañ xayra man ku dul ka nga xam ne waataa nangoo naa dikke, ku dikkul ma bañ la. Waxat jaxaltu ko def naa la yowmal fasli bisub teqale dëgg baak fen, yaa tiqati yow sama kóolu téef, def naa la lan doxri ngay sama ndaxañ téef, mu yow laa fa denc. Waxat kaanat nekk na kat yowmul fasli bisub teqale dëgg ak fen boobi miiqaatan di ay waxtu yoo xam ne moom lañ joxe randiw, mooy miiqaatan di ay randiw. Waxat ma daxtu ka tagg naa la faqdi fajal addahra diiru jamono lii ñeel ma Arabi sama aajo, tagg naa la Yàlla na nga faj sama aajo. Wasrif soppil bi fadlika ci mbaax goo mbaax an nii walif ma addahra diiru jamono, nag ma soppil lan i'naatan ak sonnal wala ab coono wala ab aw tiis. Kon nag lépp luy tiis dépp coono nag ma ko soppil. Kon dikkaat na foofu tagg ko. Maa ngi wax ak koo xam ne nee na bi may wax ak moom sax mbég maa ngi may taqoog man, samay waxtoot ci moom la ko Yàlla suñu borom leerale. Bu ñu nee waxtu rek mooy jamono. Woo ko ne ko yow mii nga xam ne yaa gën a tabe ci nit ñi ci ragal Yàlla, gën leen a mat ci lépp ci lu nëbboog lu feeñ, yow day yoway mangasiinub sun boroom bi muy denc ay sekkareem, waaye yoway làmp bi nga xam ne ci la sun borom di feeñale yiw yi ak leer yi. Ku mel ne yow nag amul ci nit, amul ci jinne, cib xam-xam akuk tab, amul ci ña faatu, amul ci ñiy dund.
Saw tagg lottal na képp ku yore xalima ak daa, donte andil nañ ko nag lañ ko jox lépp ci xam-xam. Man day bëgg naa ku la bëgg, yow mi nga xam ne yoway géejug njub, méngoo naa ku la nangoo méngool, waaye nag danaa bañ itam képp ku la nangu la dikkal. Def naa la bésub teqale dëgg ak fen ba, ngay sama ndaxañ téef, yow sama kóolute. Te kat yawmul fasli kaana miiqaatan, Alxuraan a ko wax. Bésub teqale dëgg ak fen ba heure la boo xam ne bu jotee ñëppay wuy ji. Tagg naa la, Yàlla na nga faj sama aajo, te sa mbaax goo mbaax Yàlla nag ma ci dindil samay coono. Radiyallahu anhu wa arda. Innal madaixa, naka tagg ya, xad adxat mujj na, bidaatana di sunu marchandise. Nee na ko ci tagg la la ñuy jaayee ka jënde. Law laaka dogon ko nag yow am sat mujj marchandise yooyu, wa rabbil arsi, barke boroom aras, dogon ko nag yow mu mujj mus jaatan di lu lamb. Nee na ko kon marchandise moomu yaa ko tee lamb, maa ngi koy giñ ci Yàlla buur bi. Maa qultu waxuma yow man ab bis, wala ma bittu fanaanuma unshiduhaa di ko sadd di jàng xasida yi ca kaw, illaa wa ansata lu dul cellantu na lii ñeel ma al aqwaamu nit ña insaatan ak cellantu muy déglu. Su ma fanaanee mbaa ma yendoo tagg sa xasida yi, mu ne ko xaa, mu ne ko nit ñépp dañuy yendoo cellantu di ma déglu. Walam yaqul waxut muflixun aji tépp ci xam-xam shihran aw way li xayrikum ñeel kudul yéen. Mufliq bu woyee aw way jëmee ko ci keneen kudul yéen amul illaa wa askattuhu lu dul noppiloo naa ko iskaatan ak noppiloo bil aj si ànd akuk lot. Ku mas a wax ci yéen lu mu nekk mu nekk mufliq, ginnaaw wax jag ci keneen ku dul yéen la jëm, danaa wax man ba kooko ne wedam ma noppiloo ko ak noppi. Habli sëriñ bi may ma bi jaahika ci sa daraja jaahan daraja. Kon may ma ci li nga am, jaah nga am, may ma ci jaah. Lam yaruddu laa yaruddu goog deeful delloo ko. Wala tushmit bum ndokku mada dahri diirub jamono bii ci man al aadaa noon ya ishmaatan ak ndokku. Bu ma kenn ne andeysaan, bu ma kenn ne ndokk sa. Kon may ma daraja joo xam ne kenn du ko delloo fu ma dem moom ko, te sama noon yi buñ ma ne mukk ndokk. Ndokk baat la boo xam ne bu ko ab noon waxee kamu noonu am na ca moom lu mu bëgg. Safaanam nag mooy ñee. Ab noon bu ñee kamu noonu amul ca moom la mu bëgg. Zidni, Yàlla na nga dolli ma billaahi ci Yàlla, wala tanqus, Yàlla boo wàññi. Waxus jàppal midahi samay tagg, muy jël ko. Waxus jëlal midahi samay tagg axdal qabuli kem jëlug nangu, muy nanga ko jël jëlu ku nangoo jël tagg bi. Waxabta nga may lii ñeel ma addahra diiru jamono isbaatan ak sax, naa mën a concentré wu. Xale ka Yàlla nekk ci yow akbaru ridwaanil ilaahi, ngën jaa màggi ngërëmi Yàlla yi. Ayaaman yow ki nga xam ne xaasa laq na majdan tedd nga, tedd nga loo xam ne xat faata faat na yadal aliyaa yi loxo laa moom kawee, loxo lu kawe la. Sa tedd nga buñ ko tàllalee du jot sa tedd nga moom loxo lu kawe loolu. Kon nee na ko samay marchandise ci tàgg la la ne, te dogon ko nag yow sama marchandise mi dana lamb. Musuma fanaane mbaa ma yendoo wax sama tagg lu dul nit ñi dañ may déglu. Lu waaye bari bari xam-xam bu taggee ko dul yow su ma ñëwee dinaa ko noppiloo. May ma ci sa daraja, daraja joo xam ne samay noonu duñ ma ndokk. Dolli ma te bul ma wàññi, jëlal samay tagg tagg yi jëlinu ku ko nangoo jël, te nga may ma ak sax ci li may def. Yal na Yàlla gërëm Cheikhul Xadim ngërëm loo xam ne loxol kawe du ca mën a joti.
Baxru tawil lañuy dugg. Ilaama bi sahmil hajri tusmiina muhjati Sulayma walam tuxti hawaaki mahajjati wa kayfa bi naaril bu'di takwiina jafwatan xashan xashwaha ishqun wa safwu mawaddati. Ilaama ba kañ, ilaa matee la ñu tarxiim ko mook xataa matee yépp. Xataama mooy xataa matee. Ilaama ak xataama buñ leen tarxiimee, buñ leen tarxiimul mooy xataa matee ak ilaa mata muy ba kañ. Mu ne ilaama ba kañ tusmiina da nga boom muhjati sama nagu batu xol Suleyma yow Suleyma, ci loo koy boome? Mu ne bi sahmil hajri ca fettug tongu ga. Soo ma wanee gannaaw dëngulu, loolu mooy tongu, mooy bama. Soo ma bàyyee nag day mel ne da ngay boom sama nagu batu xol ci fett googu nga xam ne mooy wan gi ma wan gannaaw. Te kat walam toxti muyut hawaaki sa bànneex ma xajjati sama dëgg-dëggu yoon. Bànneex sopp gi ma la sopp ci sama diggu yoon la nekk, nekkul ca pegg ba. Wa kayfa takwiina, naka ngay ñaase binaaril bu'di ci sawara sori ga. Sawara wi la niroog weñ guñ tàngal di ko ñaas jaf watan cig béccingal, muy wan gooma woon ginnaaw. Loo cay ñaas? Mu ne xasan baljet. Naka ngay jëlee sori gooma sori mu mel ne weñ gu ñu tàngal, nga jël ko muy béccingal googu nga di ko ñaas ci sama baljet yi. Fenn fu ne mën naa lakk ci nit metti, waaye xam ngeen ne faar yu lakk gën a metti ndax der bi dafa gën a woyof foofu. Moo ne xasan ay baljet, baljet yoo xam ne kat xaswuha la mu feese xisqun ak sopp la wa safwu ma wëddatin ak selluk cofeel. Pourtant ki ngay ñaas noonu di ko lakk, lim feese ci yow mooy sopp la, lim feese ci yow mooy dëggal cofeel gum am ci yow. Kon day mel ne moom daal victime la, daxiya la, ndaw saa ngi koy def loo yu metti. Fa fil qalbi nekk na ca xol ba jamratun aw xal min nii wu jóge ci man, min biaadika ci sax sori min nii ci man. Fa fil qalbi nekk na ca xol ba jamratun aw xal min biaadiki ci sax sori min nii ci man. Soo ma soree day mel ne xol bi daal aw xala ne ci biir. Matal tahabat saa yoo xamee ne xal woowu tàkk na rek faa dot bëbbal madaamiu muqlati rangooñi sama nagu batu xol. Nagu batu xol day jooy, xol day jooy, bët day jooy. Mu xamal ko ne ko nag soo ma soree damay jooy jooy yi sekkare. Atadrina ma yow ndax da nga xam yow ndaw si maa alxaa la may dajeeg minal wëjdi ci njàqare la wal jawaa ak njàqare la. Al wëjdu ak jawaa ñoo yam, kalimaat mutajaanisa lañ. Ida ma jannati ngéem kukkuna alayya ci man Laylatul hajri guddik tongu ga. Guddi gi nga ma wanee gannaaw bañ demee ba mu lëndëm, ndax xam nga li may jànkoonteel? Ndax nit balaa mën a jooy daa wéet cib lalam. Mu ne ko nag Laylatul hajri moom mu dey su demee ba lëndëm, ndax yow ndaw si xam nga li may jànkoonteel ci al wajdu wal jawaa? Naam. Mu mel ne moom ci moom sëriñ bi daa tontul boppam muy shaa'ir bi. Laysa yaxfaa du nëbbu xaalu man melaw koo xam ne an xala meesal na muy sewal na alhawa bànneex. Koo xam ne dangaa sopp di xalaat ka ngay sopp ba sew, say mbir mënatu la nëbbu. Ndax léeg-léeg ñu ne ma yow la dal, kon nëbbootul. Moo tax mu ne laysa yaxfaa du nëbbu xaalu man melaw koo xam ne an xala sewal na alhawa bànneex. Wa afna te mu jeexal du mu an ay rangooñ min hu tukkee ci moom dikrul ahibati fàttaliku soppe ya. Mu jooy ba ay rangooñam jeex. La tax rangooñ ya jeex mooy jooy ya daa bari ngir fàttaliku gum fàttaliku ay soppeem. Mata laaxa waxtu wu feeñe min naxwil ahibati ci wàlluk soppe ya baariqun ak melxet.
Ña ma soppoon su ma xoolee wet gañ dëkkee mu melax tiim fa, yadalla mujj li farti shawqi ngir ëpp sopp ga rëhnal maniyati di tayleg dee. Saa yu ma nee jàkk daal xool ca côté ya soppe ya nekkoon, melxat ga fa tiim dafay mujj àgg ma ci xaw maa rey. Dañoo wax ne aw niir, ngelaw, ab taw, melax dafay fàttaliku nit fam miin. Léeg-léeg nga ne ah wetuk Saalum gii de mi ngi fiy melax, kon dana la fàttali Saalum. Wetuk gànnaar gii de ñu xiin na fi, ma nga la koy fàttali. Ngelaw li de waxu wetu penku la jógee. Kon nee na yooyu dafa bokk ci dikrayaat yi, day fàttali nit. Fama junna dof loowut fii layla ci layla wala hinda aashiqun aji sopp, kenn ku mas a sopp ba dof ci layla mbaa mu mas a sopp ba dof ci hind, kooka day kenn dof loowul def gu toll ne kama junnati ni ki dof loof fii ki ci yow ushaaqul bariyati way soppi mbindeef yi. Nee na ko kuñ mas a dofloo ci layla ak hind ngir sopp gum soppoon layla ak hind, nee na ko cofeel googee mu soppoon layla ak hind ba dib dof jotut sa cofeel gii. Kon tàmbalee na ko tashyib, mbaa mu tàmbalee ko tashbib, mbaa mu tàmbalee ko xësal. Xësal mooy nga tudd jigéen wax la ngay jànkoonteeg moom ci bëgg goo ko bëgg, loolu rek la doon wax fii. Bëgg jigéen googu nag muy àdduna dana ko daa def taxallus. Bu defee taxallus mooy bu tàmbalee tudd nag ki muy way dana ko xamal ne ko la ma doon daj ca Layla wala ma daj ko ca Salma wala ma daj ko ca Hind yaa ma ko gënal. Loolu la ñuy wax taxallus ci shaa'ir. Mu ne ko araa danaa gis alxayya mbewte ga fii ki ci yow rusdan muy ak njub. Yow ndaw si bëgg naa la mbëggeel goo xam ne damay fekk lu jaaduwul ma jàppee ko lu jaadu, te fekk loolu ak mbewte la. Wal faqra gis naa ñàkk ga it xun yatan mu dim koom, lu ma mën a dépenser ci yow rek di ko ñàkk sama alal damay jàpp ne danaa gañe. Wa kullu alladi lépp loo xam ne tardaynahu da nga ko gërëm loo rek fa huwa loolee mun yët yi mooy sama mébét. Nee naa ko daal boo dikkee loo bëgg rek ma def. Wa in laa ma nii njëm yedd na ma nag yow man ci bis li xubbi ki ngir ak cofeel sa laa imun aji yedd. Bu fekkee kenn ñëw na di ma yedd ngir sopp gi ma la sopp, mu ne ko ah, mu ne ko fa asammati tox na an sam'iha walif dégg yeddaange loolu al ashwaaqu cofeel ya fii ki ci yow. Bëgg gi ma la bëgg mooy tax ba du ma nangoo déglu sax yeddeel googu kooku damay yedd, sama nopp day tax. Fakshifi wuññil mooy ñoril an wajhiki ci sa xarkanam bi almaymuuni ba di bu ñu barkeel burquan ak muuraay. Mu ne ko muril ma sa muuraayu xarkanam bu barkeel bi. Fa alla ndax lee bi riiqin ci lor min ki ci yow tunqa'u def na dalal xullati sama xunduñu mar. Su ma gisee sa xarkanam bi sa lor yi bu jógee ci sa gémmiñ gi mar wu ma mënoon a am day dañ. Ala ay waay. Kon waxaat na ko foofu ne ko lépp loo ma sant ma def ko, su ma ñàkkee ngir yow sax am koom la, loo gërëm loo danaa ko def. Ñi may yedd ci yow bu ñu may yeddee damay tëx, waaye nag sa xar kanam bi te taaru lool nga muur ci ak musóor wala muuraay mooy la ñuy wax burqo, dindil ma ko ndax sa faalla siqaami ndax lee sama ràgg fii ki ci yow yushfa def na saafara ko bi nadratin ci xool. Kon fa an wajhikal maymun dañ ciy dellusiwaat. Fakshi fii wuññil an wajhiki ci sa xar kanam almaymuuni ba di bu ñu barkeel burqaan ak muuraay, sa muuraay gi nga muur ci sa xar kanam bi wuññil ma ko. Fa alla saqaami ndax lee sama ràgg yushfa def na saafara ko fii ki ci yow bi nadratin ci xool. Soo ko wuññee su ma la xoolee rek sama feebar bi dañ, feebaru ràgg bi.
Wa min riiqiki, ok, wa min riiqiki, ci say lor almaasuuli ya yu ñu lemal, muy ya mel neg lem, juudi tabeel ma bi rashfatin ci ñeer, may ma sa lor yu mel ne lem yi ma muucu ko. Ñeer mooy muucu. Fa alla bi riiqin, ndax lee ci ay lor min ki ci yow tunqau def na dalal ca xullati sama xundooñu mar. Bii yëpp dafa dama ko daggoon eggutoon. Nee na ko kon sama xundooñu mar wi su ma fóonee sa tuñ mi ba am ci sa ñeeriiti lor yi, sama xundooñu mar wi dana dañ. Lépp kon mi ngi ci xasal bi ndaw si ni mu ko bëggee ak fi mu ko toll. Fa xasbu ki doy na la maa xat kaana la nekkoon a rifqan ci ndànkal bi dil hawa ci boroomuk cofeel. Xasbu ki mooy yemal foofu, mooy sawa. Salabti rekki nga al uqula xel ya bil jufooni ca mbari bët ya almaridati yay aji tawat. Rekki nga xel yépp yóbbaale leen. Te kat falal waadu giñ naa ne daal ba lil urquubi ba ñeeloon urquub waxdu ki mooy sab dël. Urquub nam defoon mbokkam ma ca tàndarma ga, danaa la may ci tàndarma gi, bàyyil ba mu meññi, mu meññi mu ne ko baal ba mu ñor, mu ñor mu ne ko bàyyil ba mu wucc, wucc mooy ba mu ñor xomm, ba mu dikkee di ko jël si fekk mu bàcc ko ci guddi ga jaay ko. Kon waxdu urquuba ngoog, arab yi bari luñ ci misaal lool. Wa ma mawaa'iduha illa al abaatilu la ko boroom beneen téere ba ci des yeggalee. Mu ne ko nag innahu naka moom waxdu bi saxaabun aw niir la, xaloobun wu di waraakon, muy niir woo xam ne day xiin ba ñëli ngaan mu seesee daal di upp ngelaw dem. Bal li fi ne sax kay ëpp na loolu, saraabun njanux la bi xiiatin bu nekk ci pakk. Booy dawal oto wala ngay dox bëccëg seen lu mel ne ab taataa ci kaw tëli bi, loolu mooy saraab. Soo demee ba egg fa doo fa fekk dara. Mu ne ko kon saraabun njanux la bi xiiatin bu nekk ci pàkk. Waaye loo mën a xew nag, ida lam yakun ndéem nekkul lii ñeel ma min jafaaki ci sa béccingal taxallusun ak xettaliku. Su ma munta xettaliku ci béccingal gii nga may béccingal, waxtu ne ngay dagg sama digganteeg yow, wabil hajri ak ca tongu gi nga may tongu, mooy wabil hajri ak ca tongu ga mu waxoon ci ginnaaw, alqaa danaa dajeeg fii ki ci yow kulla baliyatin béppi nattu, waxtu ne yaa ngi may sonal di ma nattu. Fashhad yi seeree ma min ki ci yow lii ñeel ma, bu ne fashhad yi seeree lii ñeel ma min ki ci yow yaa Suleymaan, yow Suleymaan, na nga ma seereel ci sa bopp ne bi an na nii ci naka man shaa'ir bi taxallastu xettaliku naa jëhran ci lu bir lil xadiimi ñeel aji liggéeyal yonent ba wasilati kay sama kerkeraan. Nee na ko nag loo ma mën a teg seereel na bis ni ki tey sa béccingal bi nga may béccingal, doyadal gi nga may doyadal, métital gi nga may métital, bàyyi naa la fa dem ci Sëriñ Tuubaa. Li ñuy wax taxallus. Ila cheikhi ashyaaxi turaya wala ila cheikhi ashyaaxi sawaaya la def fii, jëm ca sëriñu sëriñi koñ ya. Zawiya ci ahlu tasawuf mooy fi ngay toog di jaamu Yàlla. Jëm na ca kookee nag taxallusi sama xettaliku. Kon nag taxallusi sama xettaliku, ñu ne ko amu ne ila cheikhi ashyaaxi zawaaya, jëm na ca sëriñub sëriñi koñ ya. Ci laa xettali ko ci lan? Minal gaaniyaati ca jongama ya, kal bu duuri ya mel ne weer ya, almuniirati yay aji leer. Jongama ji lu mu rafet rafet ba meloon ne weer wu leer, wàcc naa ko fa nag, xettaliku naa ca sëriñ ba nga xam ne mooy sëriñu ñoñ zawiya. Ila bni xabibillahi, jëm na ca doomi soppeeb Yàlla ba Ahmada sayyidi sama sang, taxallastu ca laa xeetlikoo min hindin, ci ndaw suñuy wax Hind, wa Lubna ak Lubna, wa Basnati ak ndaw suñuy wax Basna.
Kon ñoo ñëpp bàyyi naa leen tey, maa nga jëm ca sëriñ ba. Kookee nag fatan as cam la moom Sëriñ Tuuba. Lam talit jurut unsaay jigéen bu ayda Muhammadin ginnaawus yonent bi alayhi salaatu wasalaam mithlahu ku mel ne moom fil fadilati ci mbaax wala ci ngëneel. Nee na cam la soo xam ne moom Sëriñ Tuuba ginnaaw yonent bi saa sallam jigéen gënul ku ko gën, jigéen jurul ku ko gën, jigéen jurul ku ko gën. Fa man kan nag daa tàmbalee laaj mislu cheikhi moo mel ne sama sëriñ fil maarifi ci xam ya kulliha yéppam. Wa man kan misluhu mooy ku mel ne moom fii kusri ilmin ci bari xam-xam wa xikmatin ak xikam. Wa man kan misluhu moo mel ne sama sëriñ fil xilmi ci lewet wa zuhdi akuk dëddu wa tuqaa akuk ragal Yàlla. Wa man kan misluhu moo mooy ku mel ne moom fii xafwi xayril bariyati ci xeñtu gën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Kon taxallasa def na taxallus ci Hind ak lum naag bis na daa tàmbali nag dem ci cheikh asiyaaxu zawaya muy Cheikhul Xadim. Ci la ko tàmbalee na nag moom sëriñ boobu ginnaaw yonent bi saa sallam ku mel ne moom ci mbaax jigéen juru ko. Daa tàmbalee nag ne ku mel ne moom kan la ci xam Yàlla, ku mel ne moom kan la ci bari xam-xam ak xikam, ku mel ne moom kan la ci lewet dëddu ragal Yàlla, ku mel ne moom kan la ci xeñtu ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Wa man kan misluhu mooy am kemam fii matihi ci ak taggam wa salaatihi akuk julleem, tagg mi tagg yonent bi saa sallam ak alayhi ci moom, mooy tagg mi tagg yonent bi saa sallam ak julli gi muy julli alayhi ci yonent bi maxan boole seen kenn melul na moom fii bukratin ci ak suba wa ashiyatin aku ngoon. Wa man kan misluhu mooy am kemam fi dawqi ca mos goo xam ne daf koo mos, wa shawqi akuk sopp, wa naqaa akuk set. Wa man kan misluhu moo mel ne moom fii xidmatin ci ak liggéeyal wa mahabbatin akuk sopp. Wa man kan misluhu mooy am kemam fil joodi ci tab wal bazli akuk joxe wan nadaa akuk tabe wal ixsaani akuk rafetal wal itaari akuk gënal. Gënal mooy lan? Jox la moo ko gënal denc. Tummal futuwati topp ak njàmbaare. Wa man kan misluhu mooy am kemam fil makrumaati ci tiraanga ya jamiiha mboole seen amu cam kem. Wa man kan misluhu mooy am kemam fi xawsi kulli fadilatin ci làq bépp ngëneel. Karimun aji tedd la, asiisun aji të am kem la, min kiraamin mu tukki ci way tedd, aizzatin yu të ay kem, imaamun njiit la, azimun aji màgg la, min idaamin tukkee ci way màgg, aimmatin ñuy ay njiit. Kon lépp ma baax. Tawaxada wéetu na fi kullil maqaamaati ci léppi daraja ya Sëñ Tuubaa wéetu na ca. Waxtalaata mu kawe alal awliyaa ci way baax ya, muy way méngoo Yàlla ya. Kawe na leen nag fii xalwatin thumma jalwatin ci biir ak ci bitti, fii xalwatin ci ak wéet, thumma jalwatin topp ak péng. Laxat amiyat gumba na aynun ab bët xad ra at bopp gis na loxo ñeel sëriñ bi almisla kemma. Gumbaa ngi yem ci wutal sëriñ bi moroom naan gis naa ko mel ne moom. Wa in samiat njeem dégg na udnun ab nopp bi ci moom fa hiya moom itam sàmmati tax na rek. Bu ab bët ne bu nopp ne dégg naa ko tax na, bu ab bët ne gis naa ko gumba na, kenn du mel ne moom. Tamatta xéewul bi ru'ya wajhihi ca gis xar kanamam ba. Fa huwa moom kat wajhu man mooy jëmmi koo xam ne madaa wéyoon na xablu cës njëkk min axyaari kulli qabilatin ci tànneefi bépp giir. Giir yi jàlloon yépp seeni tànneef sëriñ bi dajalewaat na leen ba boo gisee jëmmam ji da ngay gis ñooñu ñëpp. Wa ridwaanu rabbil arshi ngërëmal borom aras fat lub sàkku ko bi mat yi ci taggam, tagg ko te sàkku ci ngërëmal Yàlla. Fa fii nekk na ca ar rida ngërëm la, wal fawsu ak texe ga min kulli buxyatin ci bépp càkkutéef. Looy sàkku rek demal tagge ko. Wadaa bàyyi la an ka walif la awraadal mashaayixi wirdi sëriñ si kullihaa kullahaa yéppam. Wirdi yi ñu fi doon wird ba ko. Ndax lan? Mu ne li wirdi xadimin ngir wirdu cheikhul xadim murtadin kuy aji làmboo bil xilaafati ci wuutu yonent bi. Na nga jël taggam wirdam ndax moom moo làmboo wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wadaa bàyyi it an ka walif la asmaanan ay jamono madat yooyu wéy na wa rijaalaha ak ñoñam.
Bàyyil jamono ju wéy ak ñooñ jamono joojee, ndax kat fa laysa rijaalul xaybi, déet góori kumpa, mithla shahaadati, mel ne góor ñuñ jàkkaar lool. Nee na nett li ko fi nekkuloon melul ne jàkkaarloog nit di wax. Kon ñooñu dañ fee nekkoon dem nañ, rijaalul xaybi lañ. Suñ mooy rijaalu shahaadati. Li nga gisul nga di ko nettali te ki nga jàkkaar lool la nga nettali ci kay lépp ne ci moom, jëlal kii. Wa ma waraqaatu daaxiliina, déet kayiti way tabbiña, safinatan ci gaal, ñi nga xam ne dañoo daggoon billet dugg ci gaal, seen kayit yooyee nekkatul bi mughniyatin di aji doy anhum walif leen bu'ida safinati ginnaaw gaal ga. Boo xasee ba dagg billet dugg ci gaal, nee na ba wàcc gaal ga, nee na billet boobee nga daggoon amatul njariñ. Kon mooy ñi fi nekkoon wéy nañ, amatul njariñ. Moo tax wa maa waraqaatu daaxiliina, ay kayit la ko tuddee muy ay billet. Way tàbbi ña, déet kayiti way tàbbi ña safinatan ci gaal bi mughniyatin di aji doy anhum walif leen bu'ida safinati ginnaaw gaal ga. Kon nag jamono ji fi nekkoon day mel ne gaal gu fi nekkoon, ña fa duggoon daa mel ne duggoon nañ ca gaal ga, dagg seen billet ba wàcc gaal ga. Buñ bëggaatee duggaat ca gaal ga nu ñuy def? Xanaa wutaat billet. Xudu, jël leen anhu ci sëriñ bi, min baxril ulumi ci géeji xam-xam, tariyaha way beesam. Da ngay dem ci sëriñ bi nga jël fa wata boor. Wala tartadu, bu leen gërëm loo anhu walif ko nag luxuumal xadiidati yàppi seel ya. Bu yàppi wataboor teewee kay les day yàppi seel. Yàppi seel mooy ñi fi nekkoon ba jàll, sëriñ bi mooy wataboor. Fa an xayri xalqillaahi, jëlee fa ngën ji bindee fi Yàlla yi, yer wi lay nettalee xadiisahu waxtaanam wa, waxtaanam wépp ci yonent bi saa sallam lay jëlee. Wa yaaxudu muy jël anhu walif ko lil ulumi ñeel xam-xam ya assaniyati yay aji yëkkatiku. Xam-xam yi muy jëlee ci yonent bi saa sallam itam xam-xam yu kawe la. Alayhi Yàlla nekk ci moom salaatullahi thumma salaamuhu ma al Ali wal ashaabi kulla la fii kulli laxdatin ci bépp gendiku, muy fekk bata ngi xafaka xippi. Wa ridwaanuhu ngërëmam la al aala la gën a kawe, al ajal la gën a péng, bilantihan ci lu dul yem. Ngërëmal Yàlla loo xam ne dana fang te kawe lool. Ala sayyidi, Yàlla nekk ci sama sang al ustaadi kay professeur, baytil xasidati kay baytu xasida yi. Baytul xasida mooy ki la tax a jóg. Wa asxaabihi ak saxaabaam ya man ña nga xam ne lay sa yabxuuna du ñu sàkku sarmadan faww badalan ak wortee bi ci moom. Ñam àndaloon bëgguñu ku dul moom, duñ ko wortee dara. Ñooñu ñooy ñan? Mu ne ahlil huda ñay ñooñ njub, wal iraadati ak ñooñ nammeel, ñooy taalibe yu baax ya te am pas-pas. Wa yurdihi Yàlla na gërëm loo ko bil umri ca dund ga at tawili gay aju gudd, muy gudd fan, wa bil munaa ak ci mébét ya, wa bil fawsi ak ca texe ga, bil marxuubi ci lu ñu xeemeem la fii min kulli buxyatin ci bépp càkkutéef, lépp lu ñuy xeemeem ci bépp càkkutéef rek Yàlla Sëñ Tuubaa texe ca loola. Kon yeggalewaat na Bahrul Basit boobu, daa di ñaanal sëriñ bi, wax la ne nag na nga bàyyi wirdu ju jëkk ya ngir wirdu sëriñ bi, ndax sëriñ bii nga xam ne moo yore wirdu wi moo yore xilaafatu rasul, moo fi wutu yonent bi. Bàyyil jamono yu njëkk ya ak ña fi nekkoon ba dem, ndax diw nee na yaa ngi nii wax, nee na moo ko gën a wóor, jàkkaarloo moo gën a wóor jëw. Nee na nga bàyyi ndax ñi dugg gaal ginnaaw bu ñu wàccee ca gaal ga seen billet ya amal na leen njariñ. Mu misaal la ne la kon ñi fi nekkoon bu ñu fi nekkatul rek dañu mel ne ñu duggoon ci gaal ga te gaal ga teer ak ñoom. Jëlal yàpp wu bees te wàcc ay seel, Sëñ Tuubaa mooy wata boor. Te moom mi may wax nag ci salaa salaam lay jëlee di nettali li muy jëlee ci ay xam-xam yi koy lépp ci moom la ko jëlee sallallahu alayhi wa sallam. Daal dina nag Yàlla na ko Yàlla gërëm gërëm loo xam ne moom mii di sama sëriñ bii nga xam ne mooy baytul xasida bi moo ma tax a jóg di wax, Yàlla na ko Yàlla gërëm te gërëm ay saxaabaam yi nga xam ne mooy ñam àndaloon di mag ña, daawuñ su wut mukk lu wuutu sëriñ bi fi ñoom, ndax ñoom ñooñu ñooy ñooñ jub te ñoom ñooñu ñooy ñi amoon ak taalibe. Yàlla na sëriñ bi am ngërëmal sun borom loo xam ne day ànd ak mu am ay xéewalam, texe ci lim xéewal, ci lim yaakaar lépp ak lum ko yaakaare. Kon ñu yemaale foofu seen mbokk seen xarit Muxtaar Kebe Cheikh Saliou moo ñëwaatoon doon leen jukkil lenn ci diwaanu Mashari yi, àndoon ko Sëriñ Moussa Diop di ab sëtam ci wàllu njàng mi. Ñu ngi leen tàggu ba beneen yoon, di gërëm ñëpp tey sant ñëpp tey baal ak ñëpp te di ko baalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.